Kuy des ma dénk ko man saa doom ja Mahmuudu, ndax dee de tey sama kër lay wàcc xam naa ko. Kuy des ma dénk ko man saa doom ja Mahmuudu, ndax dee de tey sama kër lay wàcc xam naa ko. Lay tegtalub sama dee gaa ngi ma teg sama bët, mooy cër yu newi bare luy lekk suur naa ko. Lay tax ma jóg fii du ay docteur walay sariñu, dee rekk mooy la ma gis wallahi gëm naa ko. May baalu xaq bu wér koo xam ni tooñ naa ko, ndax gàddu xaq di dee man dey ragal naa ko. Nan ngeen di def bu ma dee mbaa yéen di ngeen ma defal ay ñaan de mooy joti fee kër gee ragal naa ko. Ay nun ci kaamil ak Yaasin du doy fa ma jëm, ndax neeg bu xatta lëndëm lay wàcc xam naa ko. Lan mooy la ngeen nara def mooy dagg kollere ji, boo leen ma ñaanalatul war ngeen ma gis naa ko. Yéen laa fi daan jogandool ñuy ànd fun mën a jëm, duniyaa de yéena fi des saa wàll jël naa ko. Haakum ndegam dofu leen mawtiita jànge ci mbir, ci at nde yéena ma mag ndax néewle woon naa ko. Ay waay bu baay gisatul doomam de ndaw yaramu, yaay moom de xol bala jël jébbal ma xam naa ko. Faatoo ma xañ sama lal baag neex ga wàcce na ma, ban lal la may teralaat man dey ragal naa ko. Ab néeg bu am kilim ak matlaak teleeg rajo sax, dee daala xëy ni ma génnal néeg bi jël naa ko. Nee néeg ba may saxi kay bàmmeel la mooy ka ko xam, man reere koy la waral tiit tey de def naa ko. Waawaw nde tiita ma war ndax néeg ba tàng na xat, moom ab lalam de du nooy jaanam ya tiit naa ko. Yaa layta nii ma bañoon mus dundu ndax gële kër, kuy dundu bàyyi ko xel tey lépp gis naa ko. Booy am jotug fa wa kay caaxaan de fàtte nga dee, wallahi boo ko ñamoon sang njub de gis naa ko. Xad qiila moom dafa tar comme rabbi xol yu ca sar, ñuy xëcci rabbi ya dee raw lii te gëm naa ko. Allahu akbaru man néeg bi ma tabbi bumu, day gént am sama dee gaa ñëw gisoon naa ko. Allahu akbaru man néeg bi ma tabbi bumu, day gént am sama dee gaa ñëw gisoon naa ko. Allahu akbaru man néeg bi ma tabbi bumu, day gént am sama dee gaa ñëw gisoon naa ko. Yéen ñi ma leewulu te ngeen teg ma may aji dox, say tànk yéena ko yeew kët dox ma noon naa ko. Waaye yéen du ngeen ma yaram tekkil ma saa loxo yi, yeew ngeen ma kaw ba ci suuf mettin wi yëg naa ko. Jullee ma rek lu ci jar ak takke man jóguma, yéen kay la ngeen ma naral mooy suul ma xam naa ko. Hal taalamuuna ni man am naa alal ak i doom, am soxna bàyyi fii kuy dondu xam naa ko. Rombal ma nag la ma moom ndeem sàmmaloo ma ko yow, looy wax ba lekk ci dar sak fay de xaar naa ko. Boo leen demee dana ngeen sàmmal ma doom yama ba, Mahmuudu may sama xol jaaxleem nga gis naa ko. Boo leen jëlee sama kër ak saa alal joxe ko, Mahmuudu day bu mu xiif ñeewante woon naa ko. Kon fii de ngeen mën a yam seen gunge bi soriwul, yéen ñépp dem ba ma fii gi wet ragal naa ko. Daaka alladi la ma leen yóbbante yéen ñi ma suul, mboolem ku nekk ci yéen sang ñaan de xaar naa ko. Waylun li man du defal bàmmeel lu koy taxa ñoŋ, duniyaa de mooy la ko ñor xalkoom nga yem naa ko. Alhamdu ñeel na ki tax may ab jullit bu dëggal, gëm ko gëmu bi yonenam teerem ba gëm naa ko. Loola ma xettali fii tax kenn tiitalu ma, way laaj ya ban fi ñëwee say seen laaj ya wax naa ko. Loola ma xettali fii tax kenn tiitalu ma, way laaj ya ban fi ñëwee seen laaj ya wax naa ko. Jaa an nakiiru wa munkar daldi toog nuyu ma, warmaal ma ndax lanu gis man réere woon naa ko. Loola di jëmmu ju sol ak weex tawan ma gannaaw, daa muur cëram ya ba daj man ree seetlu woon naa ko. Loola di jëmmu ju sol ak weex tawan ma gannaaw, daa muur cëram ya ba daj man seetlu woon naa ko. Aw maw misaal ca meloom gaag weex ga ndax amu fi, moo tax malaaka ya sax seen mbég ma gis naa ko. Laaj naa ko munkaru sax moom nee ma lii sa jëfa, gannaaw bu laaj nanu may laaj yépp wax naa ko. Wax nan ma kuy sa boroom kuy sab yonen na nga wax, sa téere it bu mu doon yi laaj xamoon naa ko.
Allahu mooy sama buur, moom rekk laa musa gëm, Mahmudu laa ca tegoon ci topp gëm naa ko, sallallahu alayhi wa sallam. Lii tax ma am texe gi, Qur'aan la moo ma ko may, yi ñetti laaj na ma leen tontoo matal naa ko. Ab diir ñu dem ma des ak saa waaja geestuuma, may déglu nam ma nu yoone xaay ga yem naa ko. Geestoo ma taar ba akit leeraay ga jublu si ma, wallahi tey ku jëful ak mbaax yaram naa ko. Rëccu ma man la ma doon baaxal di sellal itam, ndax tey ba lépp wéyee moo des gërëm naa ko. Ay cant ñel na borom bi ndaxte génne na ma an haali kii na ba may way lii gërëm naa ko. May ñaan borom bi mu def saa way wi muy jariñe, mbir moo fi gis dana jeex bam des ko gëm naa ko. May ñaan borom bi mu def saa way wi muy jariñe, mbir moo fi gis dana jeex bam des ko gëm naa ko.
Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi axyaar wa sallama tasliman kathira. Seen mbokk Abou Mariama Gueye, Serigne Bara Gueye. Mbir moo fi gis dana jeex ba mu des ko gëm naa ko, mooy kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Xabu mujj wi li muy tuuti tuuti mooy firi loolu. Aaya boobu nag moom lañ jël par xaraf, mooy qasida gi. Alfana la tudd, waaye boo xoolee bay di bay bu ci nekk wenn xaraf la ci kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Xabu mujj wi mooy mbir moo fi gis dana jeex ba mu des ko gëm naa ko, moom Yàlla sunu borom, nga xam ne loolu mooy firim aaya ji, xabu mujj wi kase. Xasida gi nag xaraf bu ci nekk mooy benn bayitu xasaayid gi ban jeex. Ñu ñaan Yàlla defal ñu dégg ko topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.